Ay ca doore ko Tribune yéene kaay ma dikk ci mbiri Lat Diop. Nee na kenn jàpp ko de, nay leer, kenn jàpp ko. Waa ji daa bëggoon voyage moom ak njabootam, ñu interpellé ko ci AIBD, aéroport international bu Blaise Diagne. Ñu ne deete waaye ñu tere ko génn réew mi, donte nag ministre de l'Intérieur joxeegul benn kayit bu nga xam ne moom mooy dëggal tere googee. Loolee nag L'Exclusif mu ngi kaa dëggal. Nee na mbiri Lat Diop gi neexul ba neex, moom mi fi nekkoon ministre des Sports, xeeñ na mbirum jaay doole dëgg nag. Dama ne mbir ma xeeñ na kon mbirum tegum bët. Ani lan moo waral ñu téye ko ci AIBD? Ñu ne deete waay ñu jagat-jagatee yóbbu sa commissariat spécial. Ak singali lay niru de, teg bët lay niru. Monte de Lat Diop nag, boo leen bëggee dégg dëgg rek de, du sàcc déedéet, ay loxom set wecc la def. L'Exclusif ni yamu ca, nee na boo leen bëggee dégg dëgg, Lat Diop mi taxul sobe, du violeur. L'Exclusif mooy ni xamle, nee na ni voleur ni violeur, sa détention est jugée anormale. Dama ne Lat Diop sàccu laa la wax, sàkkuwul kenn. Kon ani lan moo tax nag ñu teg ko bët wala kaso la ñu koy yéene? Le Regard yéene kaay ni xippi leen seen i gët di xool. Yow Moustapha Ba, bu nelaw benn yoon, xippil say gët laa la wax di xool, ndax kaso boobee mu ngi lay yoot laa la wax. Duma magum xamoon naa ko, magum waxoon naa ko laa, mu ngay xeeñ si yow. Yéene kaay bi nee na am na ay rapport yu la épinglé ci wàllum détournement de deniers publics, jël moomeelu askan wi moomee la ko ca bopp. Rapport Cour des comptes laa la wax, laaj ba lu mu gis. Dama ne bi mu saytoo liñ baj la yow, xool sax doxalin, gis na 17 milliards yuy tambaambalu laa la wax, te kenn xamul fu mu dugg. Cour des comptes ne kon rapport bi lii rek moo ëpp sama bopp laa la wax, 17 milliards yuy dugg ak génn te kenn xamul fu mu dugg. Le Regard yéene kaay ne kon yow Moustapha Ba buskiyee kay dikk leeral lu ko mooy rek. À bon entendeur salut. Bés bi la journée salut lan day yomb de, ndax commissaire kay tamit jot na wàllam, jot nañu ko woolu démb laa wax sa dikk. Ba mu génnee nee na liñ ko doon laaj du lenn lu dul diggante Diomaye ak Sonko. Situation bi ñu toll nii pareegul de, tey day delluwaat. Point Actu ne kon mi ngi ñaaw nag. Dama ne hee, mi ngi ñaaw nag, ndax Diomaye ak Sonko kafuñu kafluñu, ñu nga ca defante ga. Reddition des comptes ñu activé Lat Diop, ñu nekk toogal bul génn réew mi, pareeguñ si yow. Coowal fisc ñu ne génn par force, fay bor amul négocier. Coowal suuf gi, wàllum yoon, dara seddu laa la wax. Réew maa ngi mel cin luy baax. Te boo leen bëggee dégg-dégg de, Wolof Njaay nee na coowal cin li ci taal bi du su cin li du si taal ba, waaye sa ña teg cin ba la xaayaan ku dégg séeréer. Tribune yéene kaay ne foo fàtte Assemblée nationale, doxalinu président Bassirou Diomaye Faye, forcé barrage ne day expliquer. Tribune yéene kaay ne ko buñ nee la waxal looy wax, c'est explication bi ajul ngooñ benn yoon, amul c'est-à-dire. Le Témoin yéene kaay ne lii rek moo tax nag ma ne les députés de Benno à l'épreuve de l'équation Diomaye. Te lii ma gis nii ñu koy tëgg sa Assemblée nationale tey jii, soo moytuwul du jàll de. Diomaye, est-ce que doo dajji beneen paquet? Ndax bii nga dajji nii, gars yi ajji nañ ko. Au Conseil des collectivités territoriales ak Conseil économique, social et environnemental taxulaa jóg. Dama ne ajji nañu ko, dajjil beneen paquet, ndax bii nga dajji nii kat du jàll de soo moytuwul. Walf Quotidien ni Diomaye li mu bëgg tey ji sa pencum ndaw réew, ndama nga ca, gàccaa nga ca, couteau à double tranchant laa ko tuddee. Le Quotidien yéene kay daal di ko cay feelu, nee na jàpp nañu aw dat de tey jii. Xanaa kon suba la nettali bi. Tey jii la ñu jàpp aw dat ngir dem plénière laa la wax soobu ca. Critique yéene kaay ni mbaadu tey jii nag la ñu fës kéene tas Assemblée nationale, daa di koy rey ba mu dee, ndax lii may seen muy ñëw di raam loolu la fa la jëm de. Sud Quotidien ni tey jii daal gët yi ak nopp yëpp mu ngi wutali Assemblée nationale, pencum dawi réew ma. Tey député yi neexul ba neex nag, waaye yéen a ko fa am, yéenay seet tànn sa bu la neex, ndax li président Diomaye bëgg da ngeen cay dox am rek da ngeen ko koy bañal. Vox Populi ni du yomb benn yoon nag. Assemblée nationale dana mel ni kon arène nationale tey jii, lépp mën na faa xew, poñonte, tegante dënn, xaxarante, su ko laajee sax ñu yóbbante galgal, karaté baa nga ca biir, tiixum biir mbajante ba, lépp mën naa xew laa la wax tey jii sa pencum ndawi réew ma. Te bu boobaa kat du ne guléet, ndax ak sunu député yi dara duñu bett sa ñoom. Ka am betteel nag moo di Khalifa Sall, yootul Point Actu teg te réew mi le mandat di ko dëggal, nee na Taxawu Sénégal de taxawaayam dëggalatul de, déedéet, mu ngay yànq. Bés bi la journée kon sale temps la Khalifa Sall di traversé. Coordonnateur national ba ak 24 si ay cadre ñoo génn Taxawu Sénégal, mbaa deseete nañu kon ay tànk bay taxaw. Yéene kaay bi ne kon bu mu leen bett benn yoon bu Khalifa Sall delloo Parti socialiste. Dama ne ko xamul fa nga jëm, dellul fa nga jógee. Retrouvailles famille socialiste en téléchargement ngay am nii. Vox Populi ni 26 lañu di ay cadre yu Taxawu Sénégal wan nañu gannaaw Khalifa Sall, te dara waralu ko nag lu dul waxoon Khalifa Sall ne bëgguñu benn rapprochement ak waa Benno Bokk Yaakaar, bul ko laal, bul ko jigee nga të. Moo taxit tey di dem nañu nag wan la ginnaaw. Te soo déggee kon ne taxawal nañu beneen parti bu bees si mim réew, jàppal ne ñun la bu ko laajte. Waa kaf taxawul nii ñaaw na nag, seen doxalin ñaaw na. Lii ngeen wax ne moo tax ngeen génn Taxawu Sénégal taxawul benn yoon. Yéenekaay bi nee na wax leen wax ji jarul wiiri wiiri, nanu ko waxtaanee. Nee leen rek da ngeen gis leneen bëgg trahir, waaye seen lay wuy jubut, waxoo leen fi dara. Dara joojee le président Bassirou Diomaye Faye bëgg laa la wax mu am si njàng mu kawe mi, enseignement supérieur. Laas yéenekaay ni président Diomaye de sa lay dox. Diomaye mu ngay sàkku ak xeltu, maanaam réflexion en profondeur ci politique nationale de l'enseignement supérieur. Lii rek la bëgg nag. L'Indépendant yéenekaay moo ko xamle. Le Peuple Quotidien ne yée Diomaye mu ngay makki makki lu nag. Yéenekaay bi mooy wax. Le Peuple Quotidien nee na jot na nag ñu amal ak cant national, daal di jaajëfal président Macky Sall, daa di ne ko.
Jërëjëfee président Macky Sall. Le Peuple quotidien ne tamuy dëgg, nee na waajaa ngi 12 ans mu def ko ci nguur gi, mu dem bàyyil président Bassirou Diomaye Faye 7000 milliards nekk doxalal yemu ca, mu defar fi kon lu ëpp kon 3328 kilomètres ci tali, 6670 kilomètres ci piste laa la wax, autoroute ñu ne mu defar ci kon 268 kilomètres. Le Peuple quotidien mooy wax de, nee na 26 laa la wax pont ak autopont, stade Maître Abdoulaye Wade kon sa 12 ans Yàlla, TER ba sa 12 ans Yàlla, BRT sa 12 ans Yàlla, 465 forage sa 12 ans Yàlla, 177 laa la wax château d'eau sa 12 ans Yàlla, 1689 école élémentaire sa 12 ans Yàlla, 177 collège sa 12 ans Yàlla. Le Peuple quotidien ne fii laa koy yemale, maa leen si jukki la slëf la sa des nag, xaar leen ko ci livre blanc ba nga xam ne tey jii la ñu koy génne. Ku man 12 ans laa la wax mu def lii, xanaa kon du kii mooy Macky ci miim réew. Suux soo ani coow li ci miim réew moo di daaray Kocc ba ñu gis sa LONASE, théâtre dëgg la ñu fa tëgg laa la wax, duma ci débat. Débat bi ci réew mi mooy coowal Aziz Dabala laa la wax, anam nga nu ko faatee moom ak Waali. Tribune yéene kaay ni Nabou Leye dex ña sa des yóbbu nañu leen kaso laa la wax. La ñu leen di toppee moo di association de malfaiteurs, faatuk bakken gu ñaaw, sàcc. L'Observateur ni Nabou Leye rek moo ma yem ci biile cas. Ba ñu xoolee ba sa biir liñ bat, gis nañu kon ba 4 heures du matin moom Nabou Leye mi ngi doon waxtaan ak ka def njombeli, te njombe njombali la ko waral du lenn lul nag bëggoon Aziz Dabala bàyyi Waali mii génn ko ci dundam. Déet waay, fu fas dul dem xele fay doxantu. Ñu ko doon tiital ak a menacé, mbir ya ëpp loxo laa la wax. Libération yéene kaay nii rakko Aziz Dabala ba ñu ko laajee, mu ne moom ci boppam Nabou Leye moo ko wax ne toog nañu ab diir gisuñu dégguñu kon Aziz Dabala, kenn mënu koo woo ba jot ko. Mamadou Lamine Diawo mii ne moo boom Aziz Dabala ba mu defee njombe li ba noppi, yaram beex yëre yi dafa taxoon deret. Laaj ma lu mu def, yootu jàllaa ba Aziz Dabala daa di sol, te sa sas nag ma nga doon jokkoox Nabou Leye cey Nabou. Libération yéene kaay ne kon suite et pas fin, ndax am na ay tiktokeur, ay journaliste Facebook bi yoo xam ne nii dañu leen convoqué de, ah kay dañu leen convoqué. Jeexaleex suux sa Tivaouane Peulh nee na ñaari xarit kenn kaaray moroom moom ndax ceeb. Xanaa Jóob la ñu sant, dama ne ceeb moo leen boole. Mamadou Diallo mii daal mujj naa rey xarit ba di Abdoulaye Gueye gannaaw ba ñu jotee laa la wax sa boolu ceeb ba paako la ko jam de. Mboonte rek barki Dembo Njaay ñoo bokk fanaan ci benn néeg, xanaa du ñooy ay xarit. Neexul ba neex, waaye est-ce que xaritoo projet la ci mim réew? Kon bu ngoog dig daje seen di kay, jaa ngeen jëf.